Waaw, xam nga man Idrissa Seck waxoon naa ca 2019, xaj na booba sax ñu bari xamaguñ ma, waaye 2019 de nee naa leen kii nelam bii ma gis day nelaw warkat la may nuru. Waaw, te la ma waxoon day gisaguma lu ko dindi de. Gis nga am na sama mbokk bu ñuy wax Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu au passage. Daanaa ko wax ne Idrissa Seck bu ko wateel, bul wateel Idi, Idi mii warkat la de. Bu dee xadd fàkk kabla ji nga dégg ci moom day bu taxee nga sànni ko sa carte, warkat la. Waaye la ma waxoon ba léegi saa yu ñu xëyee day gën a firndewu. Gis nga Idi candidature am ñoru ko, candidature boobu muy déclaré ah.
Bari nañu ko votel pour loolu de.
Dañ ko
Bari nañu ko votel pour loolu parce que Touba gi tamit.
Ah waaw, dafa am ñoo xam ne moom xam nga Sénégal ñoom dañ dul fal ci programme daanaka. Ñu baree bari siiwal wala ñenn ñi ne murid la nañ ko wateel, ñenn ñi ne kii tijaan la nañ ko wateel, ñenn ñi ne kii xeet sàngam la bokk nañ ko wateel. Waaye gis nga buñ doon fal ci programme, buñ doon fal ci programme ñu bari kenn du doon fal. Idi bi mu ñëw yuru doon programme boo xam ne mën naa convaincre nit ñi, waaye dikk ne daal xam nga murid yi dañoo gaaw a daanu, xad fa kabla xad ba sa fadla fa dur wala wana fu jaay ay dindi naa jéng yi nangam ak nangam, jël bayit yooyu rek daal koy kii rek, ñu baree bari daal di dagg daal ne ñoom léegi daal Idi la ñu àndal, te xamuñu ñu ci bari boo leen laajee luy programme sax xamuñu ko. Waaye Idi daal li ma lay xamal mooy warkat la. Gis nga Idi, gis nga fi mu ne nii mi ngi naan déclaré na candidature, waaye boo xoolee ni mu ko waxee dese na koo ñor. Benn seetlu naa ne Idi itam respecté wul Sénégalais yi, ndax dégg nga mu ne bu ngeen ma falee baax na, su ngeen ma falu daal di utiliser benn terme. Waaw, léegi kuy laajum réew war naa mën a waxee noonu, mel na kuy wax ak say doom, te Idi war naa xam ne daa am ñu ko mag ci réew mi.
Non, parce que am na ñu xam ne ñi wax ne Idrissa Seck dafa dee politiquement. Léegi mu wax que ne bu fekkee ne bu demaatee bi yoon demul ngir ne dañ koy dafay ñëw ngir jël si, mais bu demee buñ ko joxee 40% mu xam ne 40% la, buñ ko joxee 7% mu xam ne 7%, bu dee 1% mu xam ne 1%, moom foofu la waxee.
Pour bi muy dem ci Macky Sall, pour bi muy dem, maanaam xam nga Idi, xam nga génn na ne da
2019, 2024 bii di ñëw la wax.
Waaw.
Waaw, pour bu ca demee dina li ko intéressé mooy na dem laaji Sénégalais yi, buñ ko joxee 40% mu xam ne 40% la, buñ ko joxee 7% mu xam ne 7% la, buñ ko joxee 1% mu xam ne 1% la, moom loolu la wax.
Sëñ Fallu, yow boo fàttalikoo xam nga nee naa la yaakaar naa su ma jumul fii laa ko waxee woon, maanaam gis nga politique da ngay toll ci fan yoo xam ne phénomène lay doon ci yow, waaye bis boo waxee ba ñàkk ko pour nga faluwaat du yomb de. Xanaa xamoo ne Idi demoon na ak Ablaye Wade élection jëloon deuxième. Gis nga bu resté woon foofu mu resté rek, kon 2012 bi Macky Sall jël réew bi Idi mënoon na koo jël. Xam nga lu ko waral? Mooy Ablaye Wade ndax gim ko ndax ba mu ñëw àndaat ak moom. Xanaa xamoo ne boo amee 40%, maanaam ki yore pouvoir bi, xam nga nit ñi bañ nañ ko ba pare, léegi boo ci xësee dem sa 40% day wàcc. Yaa ngi xel lool. Léegi bi mu demee ba jógee ca, léegi bi mu ñëwee Macky Sall dafa génn, diggante bi mu génnee phénomène la, léegi mu convaincre Sénégalais yi daal di dem resté, ñu daal koy fal. Idrissa Seck àndaat naa Macky Sall dem élection jëlaat deuxième. Gis nga bu resté woon foofu, parce que dañ ne woon Ablaye Wade baaxut ba jëlee ko fi fal Macky Sall. Macky Sall bi mu ñëwee yées Ablaye Wade, ñu ne ah ginnaaw kat gisuñu ku fi sës, booy ba ñu jëlaat Idrissa Seck, ginnaaw moo fi sës, ah yaa fi sës ay tax a falu, ñu jël Idi joxaat ko pouvoir bu rëy. Macky Sall nee naa la ay pexe la jàll ne deuxième tour moo waroon a am, te kon sax moom mën na caa bañ a bokk. Waaye Idi bu balancé woon taxaw noonu rek, bañ a bouger benn mètre, bu taxawoon foofa rek amaana 2024 mën naa doon président. Waaye Macky Sall nax na ko ba mu ñëw ci moom. Xanaa xamoo ne Ousmane Sonko li mu am nii Idee ko ko may. Ousmane Sonko place bii mu taxaw tey Idi moo fa taxawoon, waaye dem gi mu fekk ku ñëpp bàyyi mu dem ànd ak moom moo waral lam amoon ñu bare bari bàyyi ko dem xooli Ousmane Sonko, daal ne moom itam ah ginnaaw moo fi sës kat, booy boo ñu dem ànd jeeg moom, ndax moom lañ fa xam opposant kuy opposé wu. Waaye Idi de pour mu jëlaat réew mi, ah lu ñëwagut de man du ma ca wax, du ma def ñeneen ñi comme ni ñuy def, lu ñëwagut daal yàllaa xam. Waaye Idi ak faloom gëmatuma ko ci réew mi de, falu doon président gëmma ko, te Idi nag ko soxor la de. Gis nga bu ñu waxee ba fal ko nag danañ ko réccu de. Li ñu naqari ci Macky Sall ñu di ko jooy, man jàpp naa ne Idi ko yées. Idi xam nga li taxoon ma xam ne Idi ku soxor la, problème mu Xaadim Bousso. Idi dafa tukki woon, waaye bi mu nee cëpp rek ñu laaj ko, daf ne fu mu mën a nekk dañ ko jëli. Te yaakaar naa ne coxor googu may wax ci moom firndeel na ko keroog, ndax nee na Ousmane Sonko bu doon moom moo yore woon nguur gi 4 heures lay dem jëli ji ko këram. Idi wax loolu, te xam nga ne bu ko jëli jee këram bakkan yu bare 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 dana rot, Deret ju bari dana tuuru te amul ay preuve. Ci lan la koy jëlee? Da koy bëgg a jaay doole. Idi ku soxor la, Yàlla buñ ko fal de.
Affaire Khadim Bousso moom moo waxoon loolu.
Boobu moo nekkoon premier ministre.
Waaw.
Ah, kenn ku ne gis nga nam demee de. Problème mu Khadim Bousso daal ñëw nañ fi guddi, te xam nga li ma waxoon ne xam nga loi bi dañ ne 21 heures bu jotee kenn sañ te jàpp ji nit naan da nga koy yóbbu kaso, dañoo war a bàyyi ba xëy. Khadim Bousso 4 heures du matin la ñëw këram, jekki-jekki nañ dégg ay bal, ñu ne daa xaru. Xaru googee nag bind la boo xam ne Sénégalais yi moom mënuñ koo mokkal. Xañ na nag njuumte bi mu defoon rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Njuumte bi mu defoon rek mooy buñ ma naree delloo ci kaso bi ma xaru, donte xaruwuti dañuy jàpp ne rek daa xaru, waaye daal gaw ma ne daa xaru de, man de gaw ma ko. Ba tey mbir ma liirul sax, liirul. Idi bu doon moom moo doon président, loolu mu wax noonu ci Ousmane Sonko noonu la koy defee. Idi ku soxor la, ku ko joxum réew danga ko réccu de. Lii ñu naqari ci Macky Sall mii ak donte ni mu doxale doxalin wu jubadi la, Idi ko yées fuuf. Kon nag loolu moom na ko Sénégalais yi xam bu baax a baax a baax.
Te génn bi nga xam ne génn na ko ci coalition bi tamit ak ki nga xam ne ministre yi nga xam ne yóbbaale na leen aussi.
Est-ce que loolu nekkul rek loo xam ne divertir opposition bi la, comme génne nañ benn kii boo xam ne mouvement la boo xam ne lu ma 100 parti bokk nañ ci ngir lan xeex troisième mandat. Est-ce que di Macky jàpp naa ne moom Idi réeréwuñ de. Est-ce que Macky ci boppam sax mënu koo proposé loolu ngir mu mën a rocceeku, mu mën a dem taxaw fële, su ko defee mu mel ne ku koy sànni xeer, fekk daa bëgg a divertir rek opposition bi.
Non, moom nee na sànniwul xeer Macky Sall. Moom li muy def mooy comme système bi nga xam ne Macky Sall defoon na ko 2012, 2011 bi nga xamee ne gars yi ñi ngi nekk ci obélisque bi di xeex ak mbeddi Dakar yi di xeex, moom mu rocceeku dem defi ji campagne am. Moom nee na système boobu la bëgg a jël, xeexu xeexuñu, mais dina dem rencontrer Sénégalais yi. Loolu.
Waa léegi xam nga lu may laaj, maanaam Idi mi ne woon Macky Sall baaxul ba doon campagne 2019, bi mu ñëwaatee toog ba mu yàgg mu ne Macky baax na. Bi muy génn xam nga waxal na ko ay baax baax sax, bi muy def conférence de presse waxal na ko ay baax baax. Léegi boo ëllëgee buy campagne ndax day demaat ci nit ñi ne leen Macky Sall baaxut, wala daf naan leen programme am baaxut, wala day indi programme bu baax. Xam nga Idi nar naa am problème de.
Comme attaqué wul Macky Sall, peut-être dafay wax programme boppam aussi.
Gis nga Idi, li may xamal Sénégalais yi daal mooy Idi jëmul fenn. Fi mu ne Macky Sall mii, Idi mën naa xëy xëy àndaat ak moom de, donte sax li ko fi dese bëriwul. Idi ci boppam moom la kenn xamul fan la jëm. Maanaam Idi mënoon a weex na, mënoon a ñuul na. Ah, moom daal mi ngi noonu daal. Waaye daal xam naa ne man daal li ma ci mën a xam mooy Idi daal man wax dëgg Yàlla jàppatuma ne kuy falu doon président la, parce que fam ko waroon a doone dafa mën a Dakar romb, parce que am na foo xam amoon na mille chance pour doon ko, waaye ñàkk a resté Macky Sall nax ko ba delloosi ko ci wetam, mu ñëw di ko waxale baax baax. Ah, fi mu ne yàqal na ko lu bari. Li ma ne woon bu amoon 40% dem ànd jeeg Ablaye Wade, balance bi day wàcc. Ñëw na ànd jeeg na ku yées Ablaye Wade, balance bi day gën a wàcc. Fi mu ne bu ñu demee élection bala koo xam ñu dem élection, defe naa élection yi jàll amoon na defe naa ay 20% xaw ma, Ousmane Sonko yaakaar naa moo amoon 15%. Waaye fi mu ne nii bu ñu demaatoon élection tey tey tey, gëm naa ne 15% sax boo sëgënu du ko am.
Li mu wax ne mooy chef de l'opposition.
Waaw, chef de l'opposition moom ku bëgg jëlal.
Suffrage bi loolu.
Waaw, chef de l'opposition moom li ko Ousmane Sonko tontu.
Jëlee ci loxoom, il faut 2024 ñu ba élection yi tendance bi renversé wu waat, bu boobaa keneen ku ko doon dina ko noonu, mais instant yi.
Waaw, xam nga li ko président Ousmane Sonko tontu rek doy na ci sëkk. Maanaam chef de l'opposition daal ku bëgg a jëlal, waaye nag ku wàcce ci terrain bi moom da nga xam kan mooy sa morom ak ku doonul sa morom. Xar yëpp am njëg de, waaye xam nañ ne njëg yi tolloowuñu. Kon Idi moom bu fekkente ne day wax ne mooy chef de l'opposition, nañ ko ko bàyyee. Ah, ku bëgg jëlal. Waaw, waaye ku dem ci terrain bi moom da nga xam ni ngay peese, loolu la rek. Waaye daal 2024 moom nañ ñaan Yàlla fekkee jàmm ak salaam. Waaye jàpp naa ne bu demee élection te élection yi ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon wu leer, transparence am, gëm naa ne ñay génn du ca bokk. Man de loolu laa gëm.
Jërëjëf Oustaz, dañ lay bàyyi nga tàggoo rek ñu jeexal waxtaan. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak jeexal waxtaan bi.
Waaw koy, jërëjëf. Dañuy tàggatoo mooy di gën a soññ nit ñi ci wàllu bindu bi, ndax des na tuuti ay quelques fan. Bu ko defee nag sénégalais boo xam ne bëgg nga réew mi soppeeku te nii muy doxe neexu la, na nga dem changer sa këyit. Bul nag bul wax ne nag politiciens yëpp a yem, ndax jër kenn jëralu ma dagg saam xëy aha kay na ko jar. Ndax réew yu tubaab yi ngay gis kat, sa doom ji bëgg faa dem, yow jigéen ji.
Wala pa bii nga xam ne doomam mi ngi xëñtewoo dem bitim réew, la am ci réew yooyu mi ngi ci suñ biirum réew. Daa fekk nag njiit lu baax rek lañ manqué. Te itam nañ xam ne Sénégal alal ju ne gaañ ñu ngi fi nag, lépp a ngi fi, manqué wu dara. Ndax boo gisee milliards yi nga xam ne ñu ngi koy luubal di ko sàcc, moo lay xamal ne réew mi am na xaalis. Te itam rawatina ressources yi nga xam ne Yàlla jox nañu ko. Kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa voté te ñu defal la no vote, photocopie sa carte d'identité, nga dem ci commission yi. Am na Daaru Xuddoos, ca mbaarum Daaru Xuddoos am na fa, am na Guy Mbind ancien commune rurale am na fa, am na arrondissement Ndaam, am na Daaru Marnaan. Foo ci bëgg a dem rek, boo demee, bu dee am nga amoon nga carte d'identité, ñu ne la mënoo voté, photocopie sa carte d'identité.